Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki soppey Cheikh Ahmad Dame, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, kenn ku nekk ci jëmmam ak turam. Macha Allah, di jiital ci nuyu bi présidente Seyda Khadimu Cissé, di ko wax ne mu nuyul ñu waa kër gi yëpp, waaye secrétaire am dimbale ko ci muy Cheikh Saloum Dieng mi nga xam ne moo ñu dalal tey. Macha Allah, ci kër gi ñu bëgg rek def benn taxaw seetlu ngir kat ñun ñëpp war nañoo bàyyi xel benn affaire. Liñ naan ba tax ñu ne hey dañuy nandale, moom la ñuy ooxee faydu. Faydu, yow jàngkat bi ji juutalal baatab faydu, juutal ko. Boo ko juutalee rek daf lay jox doy fu muy gan. Gambia nag di séentu gan, fu xéewal masaam gana ko fa yóbbu, masut fee am gana ko fi indi, baaram joxoñ na la xaatir yi naan yaada min ka. Looloo tax nag ñu bëgg a waxtaan tuuti ci tukki Maulana Cheikh Ibrahima Niass yi, def ci taxaw seetlu yim jur, dégg nga, suñ paree moo Gambia encore jaar yi nga xam ne jaar na ko fi radiyallahu anhu, ñu def ko rek ngir welcome ko ki nga xam ne mooy sunu sëriñ, ki nga xam ne dégg nga mooy samratul qulubi, meññetu xol yi, di Maulana Cheikh Mahamadul Mahi. Nit toogul rek ñu bëgg la force, ñun bàyyi ñu sarewut ñu noonu. Waaw, bàyyi yarewut ñu kii sama deret la bëgg leen ko force, donte kuy deretam dañ ko war a bëgg, dàllam sax dañ ko war a bëgg force, waaye daf leen a entraîné, daf leen a entraîné. Fii may dugal ak yéen audio nii, fii may wax ak yéen, sama yaram dafa daw sax. Léegi laay wax ak njabooti sëriñ bi, xalifa bi, doomam di ma wan ne ma ñu ngi nii ca toolee ca Taïba Niassène di bay ci di ji, ña ngi ca tool ya. Lu daw yaram la. Te lu tax ma dugalaale ci baat bi, te léegi dama doon wax ak moom léegi pare rek dugal audio bi, mooy maanaam ni mu defee njàngat ci sama xol bi ne ñun ndekete dañuy nelaw, ñun ba léegi ci ay nelaw lañ ne. Xoolal tukki yim jugee, xoolal itte yim ne ba mu ñëwee ba tey, xoolal suba waaj gi muy waaj ni yoon wi rëyee. Mawlaana Cheikh Mahamadul Mahi ak njabootam ña nga ca toolee Taïba Niassène di nekk ci àll bi. Loolu lu doy waar, lu yéeme yéeme la. Kon nag loolu rek moo tax ñu bëgg a ñëw ak yéen insha Allahu tabaraka wa taala pour indil leen li nga xam ne mooy dara ci tukki Maulana Cheikh Ibrahima Niass yi ak seetlu yi nga xam ne def nañ ko ci, dégg nga ko, ak jaaram ci Gambia ak yu ni mel. Yooyu yëpp incha Allahu taala danañ ci ñëw ak yéen léegi léegi ni ñu bokk may ñu nopp ñun ñëpp, ñu bokk déglu ñun ñëpp incha Allahu tabaraka wa taala. Ñu ngi ziar ñëpp di leen bégee. Salaamaaleykum. Ma ne tukki Maulana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, képp ku koy jàngat da nga ko dalee ca fàttalikul baay in saxa taabir, ndem mën nañ koo wax wala ndem ñeme nañ koo wax ne ba mu nekkee di ndaw, baay mos a nekk di ndaw sax moom. Waaw, nga fàttaliku li ñu taarix nettali ne daana ànd ak ñi ñuy xooxee ay moromam, te ñoom sax xam nañ ne baay du seen morom. Ñi ñuy xooxee ay moromam, ñim em ak ñoom ci ati aalam bii ñu nekk, waaw, aalamul ashbaax bii, ñim em ak ñoom at ak ñi ko ëppale at ak ñim, dégg nga ko, ñim ëppale at, ñi ànd di dem ci àll ba di wattu ay tool di bay. Cheikh Ibrahima nettali nañ ne daana éeg ci kay kaw ay garab di wax naan Makka pare leen, maa ngi ñëw, Madinatul Munawwar, Jedda, Inde, ay Chine, dégg nga ko, Beyrouth, dégg nga ko, ñoom Libi, fu ne réew mu ne. Cheikhul Islam Maulana Alhaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu tudd ko ne pare leen ma, maa ngi dikk, pare leen ma, maa ngi dikk. Cheikhul Islam tukki mim njëkk a tukki, tukki mim njëkk a tukki, Baay jàngale na fa jàng bu rëy nga xam ne bi may jàngale Rihla Hijaz al ula, wax naa ne ñun Baay jàngal nañu ni ñu tukkee. Yow mi bëgg a tukki di taalibe Cheikh Ibrahima, Baay Ñas bisi alxames la tànnoon ci tukki moom. Bu ko alxames rawee altine, moom ci la tànnoon ci tukki. Moo tax nga gis moom alxames la ñëwoon sax di jugee ca réew ma le, réew ma alamul xaybi, réew ma alamul itlaaq, ñëw fii ca alamul ashbaax, muy Mawlaana Cheikh Ibrahim. Alxames la ñëwoon. Bim nekkee ci dingre bi diggante Sénégal ak Gambie, dem ba am 36 at, dégg nga ko, war a dugg ci 37 at, benn weer des ca, ci la sëriñ bi, dégg nga, Mawlaana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu daal di jóg. Ba muy jóg nan la def? Bàyyi nee na bisi alxames 9 fan, bis bu tóol. Tukki it danañ ciy taamu nga def ko bis bu tóol ci weeri arab, dégg nga ko. Bàyyi jóg ci 9 fan ya, yaa ngi dégg, 9 fan ci weeri Shawwal, moom la Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu départ. Dégg nga, bàyyi na bi ma déparé, léemu gi ma léemu, yow taalib bi ngoon see jàngat sa léemu tukki, Fatiha laa jàng, qul yaa ayyuhal kaafiruun. Maanaam julli naa, dama julli, dégg nga, bi ma rakka bu njëkk ba Fatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun laa def, ñaari rakka ba Fatiha ak kaafiruun. Mu ne donte hadis ñëw na ne ñaari rakka yooyu Falaq ak Naas lañ ciy jàng, dégg nga, man Fatiha ak kaafiruun laa def ak Fatiha ak Ixlaas. Ñu ne bu ñuy tukki loolu la ñuy def de. Bàyyi na bi ma sëlmalee, ma jàng ayatu kursi yu, jàng lii laa fi Qurayshin, daal di def ñaan gi nga xam ne moo rot ci ku war a tukki. Mooy lan? Allahumma bika astainu wa alayka atawakkalu, allahumma zallil li suubata amri. Dégg nga, ngi jégalu. Cheikh Ibrahim ba mu déparé ci tukki mooma, ñaan gii la jàng: allahumma bika astainu wa alayka atawakkalu, allahumma zallil li suubata amri wa sahil alayya mashaqata safari warzuqni min alxayri akthara mimma atlubu wa asrif anni kulla sharrin, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, allahumma inni astahfiduka wa astawdicuka nafsi wa diini wa ahli wa aqaaribi wa kullu ma anamta alayya wa alayhim bihi min axiratin wa dunya, fahfazna ajmaina min kulli suin ya karim. Ñaan gi, gannaaw bu mu jàngee Fatiha ak salaati Fatiha la Cheikh Ibrahim bi mu jàngee ñaan gi biir Midina néegam, ci leen a bërët bàyyi ko wa nahadtu min majlisi, mën a bërët bi mën a bërët jóg pour dox. Kaala gaa nga rafet, nga imagine toi, yow sama mbokkam taalibe mi, imagine toi Cheikh Ibrahima am 36 ans, Cheikh Ibrahima am 36 ans, parce que bi muy wax li boobu amagut 37 ans, des na benn. Oui, dégg nga ko, amagut 36 ans, amagut 37 ans. Nga xool Cheikh Ibrahima ak kàttan la, Cheikh Ibrahima ak leer ga, Cheikh Ibrahima ak faas yu jekk ya, kaala ga, bàyyi sànni dokk ba ca kanam. Bàyyi na ma jéego jéego ne allahumma ilayka tawajjahtu, Yàlla ci yow laa jëm. Gaa yi naan ay damay dem Faas, damay dem Màkka, man Yàlla ci yow laa jëm, ilayka tawajjahtu. Moo tax Cheikh Mouhamadoul Mahi ñu ne Gàmbi la jëm, déedéet, ci Yàlla la jëm. Baye Niass defoon na ko, doon dem ci benn dëkk ci dëkk yi ci Sénégal, am ñu ne ko yow ñooñu bokk ñoo yow tariqa nga fay dem. Bàyyi na déedéet, man ci Yàlla laay dem. Kon nag ilayka tawajjahtu wa bika atasamtu, allahumma kfini ma ahammani wa ma lam ahtamma lahu, allahumma zawwidni attuqaa waghfir li zambi wajjihni lil xayri aynama tawajjahtu. Bàyyi bi mu ne bërët ci néegam war a génn rek, doxam bi muy dox, maanaam lii la ànd ak di ko wax lii. Bi mu génnee, bàyyi na ma tàggatoog waa kër gi, ndeysaan, ndaw li naqadee xool, parce que ay soxnaam wax nañ ba ne Cheikh Ibrahima waxut sax mu waxuñ sax mu tukki, waaye boo nekkee moom ci néeg bi mu jug jóg dugg ci wanag wi di jàpp sax, balaa génn nga namm ko. Mu tàggu waa kër gi, tàggu dëkkanaale yi, dëkkandoor yi, tàggu jege ñaale yi, ba pare ne leen ñaanal leen ma. Bàyyi mu ne ñu ñaanal ko. Wa sa'altuhumu du'a, ma ne leen ñaanal leen ma. Biñ ma ñaanalee ba pare, ma nit ma ñaanal leen. Bàyyi ñu loo leen ñaanal? Mu ne dama ne leen astawdi'ukum allahu alladi la tudi'u wadaa'i'ahu, maa ngi leen di dénk Yàlla mi nga xam ne kenn du ko dénk dara muy sànku. Ndeysaan, cey cheikhul islam. Tukki bàyyi laa lay wax de, tukkim laa lay nettali, tukki cheikhul islam Alxaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu moom laa lay wax. Bàyyi mu ne sama doomi bàyyi ju baax, leer gu leer, ku ñuy wax al imam Aboubacar, moom laa ko wax ne ko dénk ma, Aboubacar dénk ma. Ndeysaan, Mu ne Maulana al imam Cheikh Aboubacar, doomi bàyyi Maulana Cheikh Alhaaji Ousmane Fati, bàyyi Maulana Cheikh Alhaaji Ousseynou Niass, cooba rek Yàlla gi, dégg nga ko, ak ñu ni mel. Bàyyi ne leen, bàyyi ne ko ñaan dénk ma. Ak tam mu ne doomi baayam nga xam ne weer wu leer la, borom xam-xam bu mag ku ñu wax Alhaaji Mouhamad Zeynabu. Ñoom ñaar ñii la bàyyi ne nañ ko dénk. Ñoom it ñu waxtaan ak moom dénk ko. Bàyyi ne mu war fas woo xam ne maa ko moom, fas laa war. Bi ma ne bi ma bëggee war fas wi, bi may yëkkati ko pour war rek, dama ne bismillah. Waxut bismillahi rahmaani rahim, ndax bismillahi rahmaani rahim mbóotam mooy bismillah. Bàyyi ne bismillah, ndeysaan, allahu akbar. Mu ne wa xiina stawaytu ala zahri, bi ma demee ba toog ca kaw fas wa nag, ca gannaaw fas wa, ca laa la wax laaya ja: subhaana alladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Bi ma ko waxee, daal di wax alhamdulilah ñetti yoon, wax allahu akbar ñetti yoon, daal di ci teg ak ñaan gu ñuy wax subhanaka allahumma inni zalamtu nafsi faghfir li innahu la yaghfiru zunuba illa anta, allahumma inna nas'aluka albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda, allahumma hawwin alayna fi safarina hada wa twi anna bu'dahu, allahumma anta sahibu fi safari wal khalifatu fi al-ahli, allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i safari wa ka'abati al-manzari wa su'i al-munqalabi fi al-ahli wal mali. Bàyyi mu ne wax jooju nim ñëwee ci hadis, ñaari riwaaya la. Beneen riwaaya ba dafa ne allahumma anta saahibu fi safari wal xalifatu fi l ahli, allahumma inni a'udhu bika min wa'sa'i safari wa kaabati almunqalabi wa min alxawri ba'da alkawri wa min da'wati almazlumi wa min su'i almanziri fi lmaali fi l ahli wal maali. Bàyyi ne ñaari riwaaya yooyu ni ñu uutee moo tax ma jàng ñaari man. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nii la déparé ci tukki mu njëkk. Yow mi mu bëgg a waxtaan loo ci tukki Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu, ma ñëw. Waaw kañ mbokk yi, ma ne Maulana Cheikh Ibrahima tukki mu njëkk noonu la déparé woon, noonu la defee woon ñaan, dégg nga, daal di ñëw ci gaaru ceer bi fi nga xam ne fi la saxaar gi daan gaare. Cheikh Ibrahima, déglu ko de, fasam bi la war ba ci gaar bi, gaaru Kawlax. Ndeysaan, bàyyi mu ne mu dugg ci saxaar bi. Bàyyi mu ne bu ma fa demee, sama soppe yu jullu ashaabi wa ahbaabi wal mutaalliqiina bi jaa'u li tashyi'i. Loolu de dana ma sama ndaay tey bu Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi xaadimul ummati naree génn Madina Baye, dégg nga, ba oto yi dar ko, dégg nga ko, yoonu Kaarang bi ndaw luy rafet. Waaw, danañ xeg seen nu rafet a rafet, dégg nga ko. Cheikhul Islam, maa ngi nuyu bu baax sama mag jooju ñu ajouté léegi ci groupe bi, muy Seyda Zahra, nga xam ne moom la Baye waxoon baayam ne wa Umaru najli ajal wa xaadimi. Kooku dugg noonu, sëtëb Cheikh Ibrahima la, yaroo biir kër Baye Niass, suma mag bopp la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, incha Allah, di ko séntu ci délégation boobu. Di wax rek ne Cheikh Ibrahim daal di départ. Nee na ay lu ëpp ci ay taalibeem ak soppeem yi ak mboolem ko aju ci moom, bàyyi na mi ngi leen fekk ci gaar bi, ñu di ko gunge. Loolu rafetoon na, ndeysaan. Bàyyi mu ne mbooloo ma fa dajee, kenn xamut seen lim, illa jaami'uhum, laa yaalamu adaduhum illa jaami'uhum. Ki leen fa daje rek moo xam nu mu toll, nuñ toll. Bàyyi mu ne ma tàggu leen. Bi mu leen di tàggu, lan la wax? Dafa yëkkati loxoom ne laa ilaha illa Allah, mbooloo mi ne Muhammadu Rasulullah. Mu def ko ñetti yoon. Bàyyi ne ma dugg ci saxaar bi. Bi ma duggee, moo wax bismillahi mujraha wa mursaha, inna rabbi la gafuru rahim, ba ca wa ma qadarullaha xaqa qadrihi. Ñaar ñim àndaloon nag, kenn ki Mawlana Cheikh Alaaji Ma Abdou Ñang ibnu Cheikh Seydi Alaaji Ahmadou Bukaar la, kenn ki maam Alhaaji Lamin Soxna nga xam ne mooy maam Lamin Tuut. Ñii la Cheikh Ibrahima àndaloon radiyallahu taala anhu. Waxtu tàkkusaan ci lañ egsi fi la nga xam ne jàppal de bisu alxames la, tàkkusaan la bàyyi egsi Dakar. Maanaam bi mu déplacé rek, bi mu njëkkee war, tàkkusaan la wàcc fi nga xam ne mooy Dakar. Fàttalikul tàkkusaan nag. Bi mu ñëwee ne mu ne moo fekk Alaaji Omar Kan ak mboolem soppe yi waa Ndakaaru ñi ngi taxaw ca gaar ba di ko teeru. Ñun tam ñu ngi gëñ ne wallahi bu ñuy raam di dem, moo xam muy taw wala muy naaj, xaadimul ummati Papa Mahi danañu fekk ci terminal bi, ñun ñëpp ñu di ko teeru incha Allahu taala, ni waa Dakar teeroo woon Baye radiyallahu taala anhu. Ñu di ko ganale. Baye mu ne ñu di ma ganale, di ma teral, lépp loo xam ne dafay waral sama naflaay rek, gaa yi taxaw nañ ci. Lépp loo xam ne bu ma ko defee du ma sonn, Rek gars yi mettre ma dans la bonne condition. Ndakaaru, Alaaji Omar Kan ak soppe ya, yàlla na Yàlla fay leen. Cheikh Ibrahim ne ñu toog ba benn bis rek, dégg nga, ñu ànd ak man pour dem ci place yi nga xam ne ñoo war a defar suñ kayit yi pour ñu, dégg nga ko, dem dali tukki. Alaaji Omar Kan taxaw ci taxawaay boo xam ne, dégg nga, moo gaa yi doon toppatoo kayit yi, mu ne loolu kawe na sax liñ xamoon. Mu ne bàyyi nee na maa ngi leen di sant bu baax a baax, wa hum maskuruuna fi zalika gaayata shukur. Maa ngi leen di sant bu baax, maa ngi leen di sant bu baax. Léegi nag Cheikh Ibrahim Dakar àllarba la fa jógee, bàyyi duy tukki àllarba de, waaye bàyyil xel ne tukki bi talaata la, alxames la déparé woon. Alxames, ajjuma, samedi, dimanche, altine, talaata ba àllarba, maanaam semaine la Cheikh Ibrahima def Dakar, muy 30 fan ci weeri décembre. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu fekk dagg nañ ticket, dagg nañ billet ci benn bateau bu ñuy wax, dégg nga, Canada, bateau Canada, ci la Cheikh Ibrahima dugg radiyallahu taala anhu. Waaw, le 30 décembre 1936 ci la Cheikh Ibrahima dugg. Bàyyi na bi may dugg rek ma jàngaat laaya ja, irkabu, dégg nga, wa qaala irkabu fiha bismillahi majraha wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim, ba ca wa ma qadarullah qadri. Fii nag Cheikh Ibrahima dafay wax lu daw yaram. Mu ne bi ma duggee ci bato bi, ma daal di tàggatoog sama doomi baay di xalifaam ci ñun, Alaaji Aboubacar, ak ki nga xam ne mooy taarab suñu néeg bi, dégg nga ko, di jaasi noon yi, dégg nga, ku siiw kooku ñuy wax Alaaji Mouhamad Zeynab, ak mbooleem mbokk yi ak soppe yi, ma tàggatoog ñoom, ñoom ñëpp ñuy jooy. Bàyyi ne mbooleem ku ma gunge woon keroog yaa ngi tuur sa ronkañ di jooy. Tàqale ko Cheikh Ibrahima Niass jar na jooy. Bàyyi ko wax ne wa kulluhum yazrifu dumu'an tazri bi dumu'i saxaabi li mufaraqati fabkaani bukaa ar-rijaali. Bàyyi ne ñoom ñëpp ñi ngi sotti ay ronkañ, ronkañ yoo xam ne dafa mel ni taw. Ñoom ñëpp ñuy jooy ngir li ñuy tàqale koog man, seen jooy ya jooyloo ma. Alaaji Ibrahima mu ne seen jooy la jooy, seen jooy ya jooyloo ma. Sama làmmañu xaal daal di way way wa ca téere ba, falaw qabla mabkaaha bakaytu, dégg nga ko, ba ca ñaari bayit ya, sababatan li sooda, dégg nga ko, ba way wa jeex. Bu fekkoon ne balaa jooy waa ji laa jooy, waaw, waaye waa ji moom a njëkk a jooy, moo tax alfadlu lil mutaqaddim. Bàyyi mu ne nii lañ déparé, ñu continuer. Lu yéeme am ci biir, ndax ba muy tàggatoog magam Alaaji Aboubacar daf ko ne bu la dara jaaxal, lépp lu la jaaxal ci biir gaal gi rek, dégg nga ko, da nga gis suñ baay Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu, dégg nga ko, maam Alaaji Abdoulaye moomu nga xam ne démb la am 100 at ci suuf, maam Alxaaji Abdoulaye moomu nga xam ne doy na rek tagg ko ne ko yaa ñu indil Baye Niass, loolu rek doy na tagg. Maanaam maam Alaaji nañ ko joxoñ rek ne ko maam Alaaji jërëjëf, yaa ñu indil Baye Niass. Baat boobu ku ko xeeb xeeb la wut. Cheikh Ibrahim ne bi mu nekkee ci gaal gi ñuy dem ba yàgg, mu ne moom miinu géej. Bàyyi mu ne miinu géej. Xoolal foofu, danaa fa def benn commentaire. Nit du miin boppam, nit mënta miin boppam, kenn mënta maîtriser sa bopp. Léegoo-léeg nga jooy te doo ko tey. Bu fekkoon ne mën nga maîtriser sa bopp, moom sa bopp, jooy doo ko tey. Léegoo-léeg nga fakka salu gaañu, boo moomoon sa bopp, miin sa bopp, yow doo gaañu. Léegoo-léeg nga am xol bu naqadi, boo moomoon sa bopp, miin sa bopp, loolu du xew. Bàyyi bu ne la miinut géej, miinut géej, lim ci namu mooy, dégg nga la ko naar bi waxoon, yow sax xamoo sama xaama bi.
Te ñun ñi wax ak miinuñu koo gis ci géej.
Ñun miinuñ koo gis ci géej, dégg nga ko. Moo tax la ko maam Serigne Mbaye waxoon, qultu lil fulki wa hiya fil bahri tajri fa ruwaydan min bahri ilmin muqimi. Géej gu xéeg ci géej la. Waaw, Alaaji ma Abdou Ñang ne ko bahrul buxuuri, mënta miin géej, mënta miin géej. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu ne la wa li adami mualafati l bahr, ngir ñàkk a miin géej nag, waqaa bi bina shibhatu dawxati. Damaa dem ba yàgg ma mel ni koy xaw a miir. Damaa dem ba yàgg ma ne luy loolu, waaw, xaw a miir. Mu ne loolu nag bisu ajjuma jëla xewoon, àllarba laa départ, alxames, ajjuma jëla loolu xew. Bi ma melee ni lu xaw a miir, ma xaw a gëmm sama bët yi, ma seen am mbooloo ca digg ndox ma, ñi ngi dox ci kaw ndox mi di waaxu di ñëw. Laa ilaha illa Allah. Bàyyi na lam aarif minhum illa Cheikh Tijani radiyallahu anhu wa walidi rahmatullahi taala alayhi. Mbooloo mi bari nañu wax xamme humu ci lu dul Cheikh Tidiane ak sama baay Alaaji Abdullahi.
Ñu waaxu ci digg ndox mi di ñëw. Biñ egsee ba egsi, bàyyi ne sama bàyyi jël baaramam yi rabbalante ko sama baaram yi, maanaam mu nuyu ma. Fa shabaka asaabiahu bi asaabii, mu nuyu ma. Bi mu nuyoo rek ci saase def na ma jàngal aaya ji suratu Baqara, inna Allaha la yastaxyi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Jàng ko ba sa wa iz anjaynaakum min ali fir'awn, jàngal aaya jooju. Bàyyi ne emu ma ci de, dama koo jàng ba hisib ba jeex, ba ca wa iza laqu, ma jàng ko ba hisib ba jeex man Alaaji Ibrahima. Mu ne maam Alaaji ne ko dégg naa li la sa mag sa mbokk Alaaji Babacar waxoon, waaye maa ngi lay xamal ne Ibrahima, man ak yow ñoo ànd jëm Hijaz, man ak yow sa baay Alaaji Abdoulaye ñoo ànd jëm Makka. La ilaha illallah. Mu ne ko maa ngi ànd ak bàyyi ne ma xalaat ci suma xel, suma mag lan la ma war a wax ba suma baay di ma ko fàttali nii. Mu ne ah, li yaglibu zanni, li yaglibu alayya zanni, amaan na li sama xel mi gën a not, li sama foog, li ma foog daal ne moom la ma sama mag Aboubacar waxoon, am na lu ma waxoon daal na ma annaka ida ahammaka amrun satalqa walidana rahmatullahi taala alayhi. Boo demee ba ci biir rek mbir hitteel la dëgg-dëgg rek da nga daje sama baay Alaaji Abdoulaye. Loolu de suma mag waxoon na ma ko Alaaji Babacar, mu ne xëy na loolu la.
Man de géej gi dégg naa ci
Waaw, ndeysaan ndeysaan, téyel ma ko. Yaa ngi dégg? Mu ne ko, mu ne xëy na loolu la. Bàyyi ne noonu lañ nekkee, jaww ji amul problème, noonu lañ demee ba wàcc Espagne, Las Palmas, capitale Espagne. Mu ne fa lañ njëkk a wàcc biñ déparé Dakar. Waaw, demut Barça Barça de. Waaw, bàyyi Las Palmas la wàcc ca Espagne, waaye yonentoo ko tax a jóg radiyallahu taala anhu. Foofa lañ nekk bisu samedi ba 8 heures ci suba, dégg nga de foofu. Waaw, gannaaw bu jant bi fenkee, waa ay 8 heures ci suba lañ fa nekk. Nga xam ne boobu weer waa nga toll ci 18 fan. Def nañ ay fan ci ndox mi de. 18 min shahri, 18 fan la weer wi def. Dégg nga, bàyyi ne ñun wàccuñ fa sax Espagne, wàccuñ fa de, ndax dañoo bëgg na wàcc. Borom gaal gi nañu, borom féeri bi ne ñu bu ngeen bëggee wàcc bu leen ànd ak xaalis bu bëri, ndax fii dafa bëri agresseur. Bàyyi ne bi mu ñu waxee loolu ñu far toog, mujj ñoo wàcc. Xam nga dafa nekk di ànd ak nit ñi, moo tax muy def comme nit ñi, waaye wóor na ma ne Cheikh Ibrahima bu wàccoon foofu agresseur yi dañ ko topp dem Màkka. Waaw, sikkaamul ci loolu. Waaw, li anna al ghasba huna kathirun, agresseurs yi dañoo bëri fii. Bàyyi nañu daal di bàyyi foofa. Espagne lañ nekk ba julli tisbaar. Biñ jëlee tisbaar, gaal gi lonkeaat ay lankaaram daal di continuer. Nii lañ demee, dem dem dem, war a jëm nag Daaru Bayda, Maison Blanche. Ba demee ba julli suba bisu altine rek, ndeysaan, la gaal gi sànniwaat ay lankaaram, dégg nga, ca fa nga xam ne mooy Daaru Bayda. Ñu daal di wàcc def promenade ci Daarul Bayda ci Maroc, dégg nga, wàcc def promenade, kontaan lool, bég lool. Ñu présenté ñu ak ay mbokk yoo xam ne ay tijaan lañ, ñu teral ñu. Bàyyi foo wàcc ñu teral la, yow xam nga ne foo wàcc ñu teral la. Ñu ne ko léegi nag teraanga yi ñu la teraloon dañoo bëgg nga citer ñu ci dara, wax ñu ko pour nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass mooy xalifa Cheikh Tidiane, maanaam xalifa Cheikh Tidiane moo nekk di tukki. Dafay am ay spécial yoo xam ne dafay am ci tukki mi, ku dut moom mënu koo am, ngir li tax dàll wi mu sol, jëmm jim jëmmoo muy jëmmi Seydi Ahmad Tidiane, ruu yëpp xamee nañ ko. Bàyyi na ma jóg bi ma déparé, dégg nga, liñ ma njëkk a jox ca Daaru Bayda ah mooy maraakisi Cheikh Tidiane yim doon kii, yim doon sol Marrakech, daal di Marrakech, bulxa la ko ooyee foofu, dégg nga ko, bulxa mooy dallu Marrakech yi nga xam ne Marrakech lañ koy defaree, dégg nga. Bàyyi na yu taaru nag, yu taaru yoo xam ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom laa doon sol. Ñu jox ma mbindam loxoom yoo xam ne Cheikh ko bind. Ki la ko jox kan la? Wala man de xaw ma kan la, waaye daal wax na ma ne baayam ci taalibi Cheikh, ci muqaddami Cheikh Tidiane yi gënoon a am xaas ci la bokk, waaye bil asaf lam adbit ismahu, takkuma turam de. Ku mel ni yow ngay tukki, dégg nga, waaye di la ganale, di la defal teraanga yii, dégg nga, am na yoo xam ne li ñuy.
Maanaam ki la defal li la gën a rëy, li gën a rëy li may faral di wax ci jotaay léegoo léeg, taalibe bi gën a mën a joxe addiya moom la ñuy gën a xam. Moom bu egsee kenn du ko laaj turam, kenn du ko laaj santam, kenn du ko laaj foo dëkk, parce que moom la ñuy gën a miin. Bàyyi li gën a rëy liñ ko jox, parce que bàyyi dara gënut a rëy ci moom Seydi Ahmada Tidiane ji bàyyi ko ci moom. Bàyyi ne ki ko jox takku turam. Loolu mi ngi lay wan ne kooku dañ koy yónni, yónni dañ lay yónni pour nga joxe loo ci présenté woo, jaru ko, jarul présenté wu. Loolu ci njëriñu tukki Cheikh Ibrahima Niass dégg nga ko ci la bokk. Bàyyi na mu jox ma mbindi loxo Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ñu julli tisbaar ca jumaa am ja, jumaa ji waa ji nekkoon nga xam ne Sultaan Abu Abdullahi Sidna Muhammad moo ko tax tabax ca Daaru Bayda, nga xam ne boo doon ut jumaa ji niroog moom yombut pour nga gis ko ci rafet ak yaatu taaru. Mu ne ñu julli fa tisbaar ba julli timis, foofa lañ jullee timis. Après lañ jógee ci Daaru Bayda, ci biir Daaru Bayda ñu dem ci Zawiyatu Tijaaniya bi nekk foofu noonu. Zawiyatu Tijaaniya bi nekk foofu fa lañ dem, nga xam ne muqaddam bu barke mu fa, muqaddam bu dégg, muqaddam boo xam ne mbëggeelam ci Cheikh Tidiane dëgg la radiyallahu taala anhu. Ñu koy wax Seydi Mouhammad Ibnu Ali As-Suusi, moom lañ fekk ca zawiya booba. Ca moom lañ jullee timis nag, parce que bi timis di waaj jot lañ jugee fa la nga xam ne fa lañ daloon. Ñu julli timis ca muqaddam booba, jàng ak moom wazifa ba julli gaye, ñu def muzaakara ci xam-xam ak tarixa bi. Ñu def muzaakara, ñu wër commencé waxtaan ci xam-xam ak tarixa bi. Bàyyi na ma wax leen luñ mës ta dégg, wax leen luñ mës ta dégg ci tarixa bi, man Alaaji Ibrahima Niass. Moo tax Cheikh Mouhamadoul Mahi mii tukkim yi ngay gis fu mu mas a dem dana wax gaa yi luñ mës a dégg, parce que moo doonu bàyyi. Loolu ñi du taalibe sax ñu ngi koy seede. Waaw, ñi du taalibe sax ñu ngi koy seede. Bàyyi ne muqaddam boobu ñuy wax Ali Suusi dafay xool bàyyi, di ko xool, di ko xool, maanaam jommi ci Cheikh Ibrahima ba mu yàgg rek mu sëgg yëngal boppam bi ne ah, sadaqa al muqaddamu al waliyu al kabiru Seyd al Xuseyn al Ifrini. Wallahi waliyu bu mag ba, muqaddam bu mag ba ñuy wax Seyd al Xuseyn al Ifrini, li mu wax dëgg la de. Mu mel ni ko xaal li mu wax dëgg la de. Ñu ne ko kooku lan la wax? Mu ne daf ne inna sudaana maadinul wilaya. Waaw, Afrique soog jant gu ñuul gii, Soudan fi ñu ooyee Soudan gii, dëgg dëgg mooy mbellam wilayatu. Bàyyi ne ah, waa ji wax na dëgg di, parce que moom njëkkut koo wax, ndax man bi ma demee Maroc, Cheikh Ahmad Sukayri bind gi may bindanteeg moom, Cheikh Ahmad Sukayri mas na maa wax ne ma innaka aalimu Soudan. Alaaji Ibrahima Niass, yow yaa aalimu Soudan, borom xam-xamu Soudan, mboolem nit ñuul ñaay seen borom xam-xam. Ma ne ko ak ñu weex ñi sax di dégg nga. Bàyyi ne foofa lañ fanaan ba ne ba julli suba, ñu dugg oto pour jëm Faas. Xam naa ne Cheikh Ibrahima li mu nekk ci dëkk yi ay Daaru Bayda nii yëpp amul dara. Waaw, parce que moom mi ngi bëgg a déglu rek ñu ne ko Faas a ngi nii, egsi nga radiyallahu anhu. Cheikhul Islam Mawlana Alhaaji Ibrahim mu ne ñu dugg oto jëm fi nga xam ne mooy Faas. Ndaw lu rafet, Cheikhul Islam mu jëm Faas bu Cheikhu Tidiane, nga xam ne Baye duy nangoo sollu mag sax. Xoolal benn bés Baye dafa ñëw dem seeti Xasan II. Xam nga Baye buy seeti buur yi dafay mel ni buur radiyallahu anhu, solo ba rafet. Bi mu waxee Xasan II ba pare daf ko ne tukki mi li ma lay wax nii bokkut ak tukki mu njëkk mi de, loolu dama ko ci dugal. Dégg nga Cheikh Ibrahim ne Xasan II, man sax suba bëgg naa dem Cheikh Tidiane ci zawiya ba. Sa suba si Cheikh Xasan II ebalal ko ay motard, li Gambien yi di wax silence silent, motoor yu motard yu mag yooyu ak ay oto ak ay garde corps pour ñu dar Cheikh Ibrahima yóbbu ko ci zawiya Cheikh Tidiane. Baye bi mu déggee oto yi pii bi egsi, bàyyi na lu xew, ñu ne buur bi moo la ebalal ay motard ak yooyu pour ñu yóbbu la ci zawiya ba. Bàyyi ne déedéet déedéet déedéet, nañ dem ñibbi, nañ dem ñibbi. Démb taalibe moo doon tey seeti mbokkam taalibeem, tey nag jaam mooy seeti sangam. Du ma demee noonu. Loolu jàngat la de, musuma koo nettali te suma xel di da Cheikh Abdou Barham mëstaam. Waaw, xikaaya boobu musuma koo nettali rek te Cheikh sama xel di da Cheikh Abdou Barham radiyallahu anhu. Yaa ngi dégg Baye radiyallahu anhu neen ñu daal di dem, dégg nga, fële nga xam ne ñu daal di war ci oto yi pour jëm fële nga xam ne ndeysaan moom mooy Faas bu Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Dégg nga Faas, Baye mu ngi fa egg njolloor ko rek tusubaar ci bisi talaata. Ñu wàcc shérif bu baax bu ñëw Xaddu bu Talib. Xaddu bu Talib ku ko xamaleeg Baye dafa am mbokkam mu nekkoon Kawlax ci marché bu mag bi, amoon fa place Dégg nga, doon soppeb Cheikh Ibrahim, ñu ko doon Mouhamad Bou Talib, businessman la woon ci Kaolack. Mouhamad Bou Talib moom bi bàyyi di tukki moo ko booleeg mbokkam mii ñu koy wax Abdou Bou Talib. Bàyyi ca Abdou Bou Talib la wàcc, ci ay shurafa lañ, ay shérif lañ. Bàyyi nañ ñu taxaw lool ci teral, kontaan lool. Biñ demee ba julli tàkkusaan, ñoom ñëpp, moom Seydi, dégg nga, Mouhamad Bou Talib la ma booleeg mbokkam mu ñëw Abdoul Aziz Bou Talib pour ñu ngi dem ca zawiya al Cheikh al Akbar wal Kibritul Ahmar Mawlana Abil Abbas Tijani radiyallahu anhu. Damaa egg rek julli fa tàkkusaan. Xoolal bàyyi déparé na Kaolack egg Dakar tàkkusaan, jugee Daarul Bayda egg Fass tàkkusaan. Bàyyi ma xel tàkkusaan de, waaw, bàyyi ma xel tàkkusaan bu baax a baax a baax. Bàyyi ne bi ma duggee ci Cheikhu Tidiane rek radiyallahu anhu, dama koo joxoñ ne ko laqad aadani is shimtu daaran riayati amaadi wa tahyaami la jaari al amarat habibi abil abbas man amma fayduhu abil kawni wal asrari ayna al wilayati alaykum salaamun min xadimin mutayyamin wa min sahbihi wal kullu taxta riayati. Sama soppe bi Abil Abbas mi nga xam ne faydum bi daj na àdduna bi, nga xam ne mooy bàyyi kawnu bi, mooy bàyyi mbóot yi, mooy jëmmi wilaayatu, ku nekk ci wàllu yu ci biiram nga lab. Maa ngi lay nuyu, jàmm Yàlla nekk ci yow. Nuyu baa ngi jógee ci jàmm buñ forcé ci bëgg la, daf laa war a bëgg. Moom ak taalibeem yëpp ñu ngi ci sa ron caawal, moom ak taalibeem yëpp ñu ngi ci sa ron caawal. Bàyyi mel ni ko xaal yaramam bi di vibré. Bàyyi mu ne woo jam naa minal bahaba, déedéet, daf ne wa buuf xëy na daxaltu zawiya. Bi ma duggee rek dama gëlëm, man Cheikh Ibrahim nekkatu, dama dugg rek ma daal di gëlëm. Mu mel ni xaal bi daloon Imaamul Busayri ba mu ziyaare yonent bi daf maa dal. Ma daal di wax la ma waxoon ne lan wajam naa min al mahabati hatta la kalaamu minna wala imaam. Ñu daal di wedam ngir wegeel ak Seydi Ahmad Tidiane, mënatuñoo wax, mënatuñoo junj, mënuñoo wax, mënuñoo junj. Lii moo ñu dal ci Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Léegi nag yow mi faral di dem Faas di ziyaare Cheikh Tidiane, déglul bàyyi ni mu nuyoo Cheikh Tidiane. Boo demee topp ci rek, ndax moom bi mu demee Makka, bi mu demee ba war a fóon Hajarul Aswad, dafa taxaw ne ko gëñ naa ceele ne bu la yonantu fóonutoon aw ma ci yow soxla. Dégg ñun tam buñ demee nañ wax Cheikh Tidiane li ko bàyyi waxoon. Lan la ko bàyyi waxoon? Bàyyi daf nañu sama weedam googu xaal bi ma nekkoon bi ma demee ba yëg illa anni ba'da al-wujumi qad qara'tu salaama ala al-qutb al-maktum wal xaatim al-muhammadi qailan bi ta'addubin. Maa ngi am teggin lool ci kanam Cheikh Tidiane. Daal di ko joxoñ ne assalaamu alayka ya cheikhana Ahmad Tidiane ya xaatim al-awliya, assalaamu alayka ya sirra sirri wa ruuxi al-aarifina wa madadi al-kainat, assalaamu alayka ya sibta rasuli wa xalifatuhu fina, assalaamu alayka ya man hada allahu bika al-ibad wa aslaha al-bilad wa hada bika ila sabili rashad hatta inna fi kulli aqtaari albiladi min al-alaafi ma yafuutu al-a'daada kulluhum mudminu salaati ala xayri al-ibaad. Boobu moom danaa ko firi moom. Assalaamu alayka minni wa min walidi wa ma walada aw min ashaabi wa ahli wa awlaadi wa man taallaqa bina. Bàyyi am ngor bi may wax ne danaa ko firi mooy dafa ne bi may wax ne danaa ko firi mooy dafa ne yow Cheikhu Tidiane, asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu, yow mi nga xam ne ci yow la jaam yi di jubee, yow mi nga xam ne yaa xéwénal dëkk yi, dëkk yi amoon problème yëpp yaa ko rek. Cheikh Mouhamadoul Mahi tey xilaafatu Cheikh Tidiane lay doxee, moo tax mu mën a xéwénal fi nga xam ne mooy Soudan. Kon wa aslahal bilaad, islaahu googu sax Gambie gi teeru Cheikh Mouhamadoul Mahi ñu ngi séntu loolu, ñu ngi séntu loolu, ndax bàyyi mi joxoon Cheikh Tidiane ni ko dëkk bu xéwén yaa ko xéwénal. Dégg nga, bàyyi ci ndigalal Cheikh Tidiane la doon dox, ci jëmmi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ci ruu Cheikh Tidiane, ci xalbu Cheikh Tidiane, ci aqlu Cheikh Tidiane, ci zaatu Cheikh Tidiane. Moo tax mu daan def loolu. Mawlaana Cheikh Mouhamadoul Mahi mi doon nu bàyyi ci xam-xam, dégg nga ko, ci jëmm, ci yar, ci teggiin, ci intelligence, ci diplomatie, ci lépp, moo tax mu mën a xéwénal dëkk yi. Kon Cheikh Tidiane wa aslahal bilaad, bàyyi wa aslahal bilaad, waaye Cheikh Mouhamadoul Mahi xaadimul ummati wa aslahal bilaad. Ma dikk, yaa ngi dégg wala dégg? Ma ne moo xéwénal dëkk yi, waaye nit ñëpp jubee ci moom ci yoonu njub. Moom Cheikh Ibrahima ci tukki moomu, ni nit ñi jubee ci moom ci yoonu njub, nii la ko bàyyi rangalee Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi muy jubal nit ñi ci yoonu njub radiyallahu taala anhu wa ataala allahu baqaa xaadimul ummati. Yaa ngi dégg, bàyyi na Cheikhu Tidiane ba dëkk yu bëri lu ëpp ay junne
Lu kenn mënta lim, maa yafutul aadaat, loo xam ne faat na lim, ñoom ñëpp ñu ngi taxoo di julli ci ki gën ci jaam yi, di julli ci ki gën ci mbindeef yi, te yëpp yaa ko waral. Loolu ku ko wax sa xel dana da Cheikh Ibrahima, parce que Baye moo ne wa inna bi hamdillahi arifu zuhaa malayina i'taniqu hadihi tariqati bi wasfatina. Maa ngi sant Yàlla de, xam naa ay millions ngi nit yoo xam ne hugante nañ ak tariqa tijaan bi, yaani dugg nañ ci, toppante nañ tariqa bi lépp ci sunu bopp. Lu waral loolu moom mooy xalifa Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Dégg nga, bàyyi noonu la nuyoo Seydi Ahmada Tidiane ba pare ne ko maa ngi leen nuyu nuyu boo xam ne mi ngi jugee ci man ak ci sama baay ak lépp lu sama baay ji, nuyoo boo xam ne mboolem kii sama taalibe maa ngi la koy nuyu yow Cheikh Tidiane. Yow ñun bu ñu demee Cheikh Tidiane, boo xeegee rek bu la neexee nga ne ko maa ngi xeesal nuyu bi ma la sëriñ bi nuyu la. Laa ilaha illallah. Ak sama waa kër ak samay doom ak képp ku aju ci man. Bàyyi ne bi ma taxawee ci kanam Cheikh Tidiane, képp koo xam ne sama diggante ak yow benn nisba dox na ci, tudd naa la. Moo tax bàyyi bu yéene dafay tudd, dafay tudd képp ku dara dox sama diggante yow rek tudd naa la. Ma ñaan Yàlla, dégg nga ko, ci barkeb yonantu bi, barkeb Seydi Ahmada Tidiane. Waaye nag nim ñaanee ñaan gi moo garaaw, dégg nga ko, mi ngi ko ñaan ci barkeb arrabitatu allati bayna Allahi wa rasulihi qabla zuhuri al mawjudat, maanaam kóolëre takkatoo gi dox ci diggante Yàlla ak yonantu bi balaa mbindee fa am. Bàyyi ña sa mën a ñaan. Cheikh Ibrahima mu ne maanaam ci kóolëre googu la ñaanee Yàlla moom. Waaw, ci kóolëre googa moom la ñaanee Yàlla. Mu ne ma ñaanal Yàlla li nafsi wa liman zakartu lima arju ijabatahu, ñaanal Yàlla sama bopp, ñaanal it képp koo xam ne dégg nga tuddoon naa la Yàlla, tuddoon nañu ñun, tuddoon nañu di, parce que bi na asxaab yi ci lañ dugg. Waaw, ñun tuddoon nañu di, dégg nga. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu nii la duggee ci li nga xam ne moom mooy tukkim Seydi wa Mawlaaya, tukkim mi nii la duggee ci gaay. Léegi nag bi nga xamee ne jokkaan ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ba pare, nan la def? Dafa commencé di dem di rendre visite taalibe Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, di waxtaan ak ñoom. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nee na benn muqaddam bu baax koo xam ne barket tariqa bi la, aarif bu mag, ñu koy wax Mawlaaya Tayyib, doomi Seydi Mouhamadou Soufiane yi, moom laa dajeeg ñu waxtaan ci bëgg Cheikh Tidiane ak ay mbokki tariqa bi, ñu bari ñu ngi fa woon, ñu waxtaan ci mbooti tariqa bi, waxtaan ci karaamaay tariqa bi, dégg nga. Waaye man dem naa ba yëg ne mboolem ruuxu gu fa teewoon ak jëmm yëpp kontaan na te dund nañ. Waaw, bàyyi ne mboolem ruuxu yi ak jëmm yoo xam ne teewoon nañ, ñoom ñëpp dund nañ. Te am na ay ponkal yu teewoon ci jotaay ba yoo xam ne muqaddami tariqa bi leen, te dañ leen a ràññee, dégg nga, dañ leen a ràññee bu baax. Ñu ne ko ndax xam nga leen? Waaw, mu ne waaw, am na ñu ma leen ci mën a limal. Muqaddam bu jox Seydil Ghali, dégg nga ko, ak Seydi Alaaji Mouhamad Barrada, kooku sëti Ali Harazim la, dégg nga ko, ak Seydi Mouhamad Abdul Qadir Al Alami ma ngi fa woon, Mouhamad bunu Tahir Al Alawi ma ngi fa woon, imam Seydi Mouhamad Ibnul Abid Al Iraqi mu ngi fa woon, Al Faqih Seydi Al Hasan Qarour mu ngi fa woon, Seydi Mouhamad Saqat mu ngi fa woon, Seydi Mouhamad Abdallah mu ngi fa woon, Seydi Mouhamad Ould Mouhamad Katani nga xam ne ci ñi garde zawiya bi ci la bokkoon. Buñ ne garde zawiya, xam nga fii buñ ne la kii mooy garde jumaa ji, mooy daanaka xamul dara, dafa nekkoon ci beneen liggéey ba retraité rek ñëw di garde jumaa ji. Foo dégg naziru zawiya nga xam ne ci ñuy bàyyi xel zawiya bi dañuy bokk, garde corps zawiya bi yu mel noonu, borom xam-xam la, dégg nga ko, borom xam-xam yu mag la ñuy do ba pare muqaddam la ñuy do. Ku ñëw ci zawiya bi bëgg a jël tariqa dañ la ko mën a jox, ku bëgg a jàng dañ la mën a jàng. Bàyyi na ñi ñëpp dañoo kontaan ngir liñ dégg ci ay wurusi maarifatu billahi ak liñ gis ci leeri Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak mbëggeelu Cheikh Tidiane gis giñ gis muy jëkki te mësuñ koo gis. Dégg nga, mu ne muqaddam boobu ma njëkkoon a wax nag muy Mawlaaya Seydi Tayyib bun Mouhamadou Soufiyaani, mës ta dañ di ma jege, di ma bégal bépp guddi ak bëccëg, di waxtaan ak man. Waaye ca guddi àllarba ga rek dafa wax ne ma dama bëggoon nga ñëw sama kër pour gane si. Waaye bi mu waxee loolu, Seydi Habib bu Talib nanguwut, Seydi waaw Mouhamad bu Talib nanguwut, ndax kooku moo ma dalaloon. Dégg nga ko, Maanaam Abdou Bu Talib mooy ki leen dalaloon, nanguwut pour bàyyi dem wàcc feneen, dégg nga. Waaye mu ne ko léegi ni ngam nangoo mu wàcc ci man, may ma mu reer ci man, may ma rek mu reer ci man. Xam nga loolu noo koy xamee? Tey Mawlaaya Xaadimul Ummati bu ñëwee Gàmbi, man sax bu ma sañoon mu ne wàcc suma kër. Ah, keneen ak keneen ku sañoon mu wàcc sa kër. Boo gisee ñu ne kon léegi da wàcc ci hôtel bi, Atlantique Hotel, parce que mënuñu wax ne na dem kër kenn te waaw la Yàlla xam doon dem ci ñii bàyyi ci ñii. Léegi na dem ci benn place, ñëpp fekk ko fa, dégg nga, ndeysaan. Waaye nag lii muqaddam boobu am de, buñ ko mënoon am jël, ndeysaan. Baay radiyallahu anhu nee na muqaddam boobu ñaan ñu ne kon nañ fa dem reeri pour mu gënal ñu, ganale ñu, ñu dem reeri ji fa. Dafa commencé di dem di rendre visite taalibe Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, di waxtaan ak ñoom. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nee na benn muqaddam bu baax koo xam ne barkeb tariqa bi la, aarif bu mag, ñu koy wax Mawlaaya Tayyib, doomi Seydi Mouhamadou Soufiane. Moom laa dajeeg ñu waxtaan ci bëgg Cheikh Tidiane ak ay mbokki tariqa bi, ñu bëri ñu ngi fa woon. Ñu waxtaan ci mbóoti tariqa bi, waxtaan ci karaamaay tariqa bi, dégg nga. Waaye man dem naa ba yëg ne mboolem ruuxu gu fa teewoon ak jëmm yëpp kontaan te dund na. Bàyyi ne mboolem ruuxu yi ak jëmm yoo xam ne teewoon nañ, ñoom ñëpp dund nañ. Te am na ay ponkal yu teewoon ci jotaay ba yoo xam ne muqaddami tariqa bi leen, te dañ leen a ràññee, dégg nga, dañ leen a ràññee bu baax. Ñu ne ko ndax xam nga leen? Waaw, mu ne waaw, am na ñu ma leen ci mën a limal. Muqaddam bu ñuy wax Seydil Ghali, dégg nga ko, ak Seydi Alaaji Mouhamad Barrada, kooku sëti Ali Harazim la, dégg nga ko, ak Seydi Mouhamad Abdul Qadir Al Alami ma ngi fa woon, Mouhamad bunu Tahir Al Alawi ma ngi fa woon, imam Seydi Mouhamad Ibnul Abid Al Iraqi mu ngi fa woon, al Faqih Seydi Al Hasan Qarour mu ngi fa woon, Seydi Mouhamad Safat mu ngi fa woon, Seydi Mouhamad Abdallah mu ngi fa woon, Seydi Mouhamad Ould Mouhamad Katani, nga xam ne ci ñi garde zawiya bi ci la bokkoon. Buñ ne garde zawiya, xam nga fii buñ ne la kii mooy garde jumaa ji, mooy daanaka xamul dara, dafa nekkoon ci beneen liggéey ba retraité rek ñëw di garde jumaa ji. Foo dégg naziru zawiya, nga xam ne ci ñuy bàyyi xel zawiya bi dañuy bokk, garde corps zawiya bi yu mel noonu, borom xam-xam la, dégg nga, borom xam-xam yu mag la ñuy do, ba pare muqaddam la ñuy do. Ku ñëw ci zawiya bi bëgg jël tariqa dañ la ko mën a jox, ku bëgg a jàng dañ la mën a jàng. Bàyyi ni ñi ñëpp dañoo kontaan ngir liñ dégg ci ay wurusi maarifatu billahi ak liñ gis ci leeri Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak mbëggeelu Cheikh Tidiane, gis giñ gis muy jëkki te mësuñ koo gis, dégg nga. Mu ne muqaddam boobu ma njëkkoon a wax nag, muy Mawlaaya Seydi Tayyib bun Mouhamadou Soufiane, mësta dañ di ma jege, di ma bégal bépp guddi ak bëccëg, di waxtaan ak man. Waaye ca guddi àllarba ga rek dafa wax ne ma dafa bëggoon nga ñëw sama kër pour gane si. Waaye bi mu waxee loolu, Seydi Haddu bu Talib nanguwut, Seydi waaw Mouhamad bu Talib nanguwut, ndax kooku moo ma dalaloon, dégg nga ko. Maanaam Haddu bu Talib mooy ki leen dalaloon, nanguwut pour bàyyi dem wàcc feneen, dégg nga. Waaye mu ne ko léegi ni ngam nangoo mu wàcc ci man, may ma mu reer ci man, may ma rek mu reer ci man. Xam nga loolu noo koy xamee? Tey Mawlaaya Xaadimul Ummati bu ñëwee Gàmbi, man sax bu ma sañoon mu ne wàcc suma kër. Ah, keneen ak keneen ku sañoon mu wàcc sa kër. Boo gisee ñu ne kon léegi na wàcc ci hôtel bi, Atlantique Hotel, parce que mënuñu wax ne na dem kër kenn te waaw la Yàlla xam doon dem ci ñii bàyyi ci ñii. Léegi na dem ci benn place, ñëpp fekk ko fa, dégg nga, ndeysaan. Waaye nag lii muqaddam boobu am de, buñ ko mënoon am jël, ndeysaan. Baay radiyallahu anhu nee na muqaddam boobu ñaan ñu ne kon nañ fa dem reeri pour mu gënal ñu, ganale ñu, ñu dem reeri ji fa. Macha Allah. Léegi yooni Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci biir Faas, foofu lañ ci em. Mu daal di def ay visitam, gisee ñam war a gisee, dégg nga, ndeysaan, daal di waajaat moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu pour continuer li nga xam ne moom mooy tukkim mi, ndeysaan. Parce que tàggatoo nag Seydi Ahmad Tidiane, tàggatoo bu naqadi sax, tàggatoo boo xam ne tàggatoo bu doy waar la, ndax dafa ne wadaana, dégg nga ko, wa daawna Allaha indahu wa faadat al aynaani bi dumuuci wa galabani al bukaa xatta dahishtu fa saara ahlu zawiyati yazdaximuuna alayya wa yamsaxuuna almadaami'a wa yatabarrakuuna biha, fa lillahi darru ashaabi cheikh radiyallahu anhu wa anhum. Dégg nga, mu ne
Maa ngi ñaan Yàlla fa Cheikhu Tidiane di tàggatoo moom taxaw, sama bët yi mujj bëbb, bët yi fees dell ak ronkañ ba ronkañ ya. Mu ne jooy gandama man Alaaji Ibrahima Niass, mënatuma téye sama bopp, ma jooy jooy ba mënatuma téye sama bopp. Mu ne waa zaawiya bi yëpp mujj di rëj rëjloo sama kaw, di fomp sama ronkañ yi, di ko barkeloo. Ndeysaan, mu ne mbaax ñeexal na taalibe Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ñoo baax. Ndeysaan, mu ne ma daal di jugee Cheikh Tidiane dem, fekk ba may dem Cheikh Tidiane garanti na ma ne ma dama danaa egg Makka, daa dellusiwaat ci jàmm, fi damaani ziyaban wa iyaaban. Ndeysaan, mu ne bi ma génnee rek daal di war, dégg nga, ndeysaan, daal di war ànd ak gaay jëm Tanja. Diggante Tanja ak Faas nag guddi lañ ko daw, altine ci suba lañ egg. Bañ eggee ci garage Tanja bi rek, fekk nañ benn muqaddam bu ñuy wax Seydi Mouhamadul Arfawi, mu ngi taxaw di ñu xaar, ak Seydi Mouhamadul Mahdi ak mbooloo mu ñu àndaloon, ña nga taxaw ca garage ba di ñu xaar. Ñoom nag benn muqaddam bu ñuy wax Seydi Tayyib As-Sufiyaani, dégg nga, moo leen wax ne man maa ngi ñëw, man yëguma ko sax, waaye moom moo leen wax ne man maa ngi ñëw, nañ ma tertu. Ba ma yegsee bañ gis ma rek ne ma anta fulaan, yow yaay Ibrahim Niass. Ibrahim Niass kenn du ko jaawale. Mu ne damaa egsi rek ñu ne ma anta fulaan, yow yaay Ibrahim Niass. Waaw, xaadimul ummati mii rek àdduna bi fi ne kenn du ko jaawale, fu mu wàcc ñu xam ne moom la, radiyallahu anhu. Bàyyi ne ma ne leen naam, man la kay. Ñu ne fa xamalul mata, ñoom ñëpp ñu daal di enu bagage ya, daal di jaar ak bagage ya ci douane yeeg police yi yiñ ci war a, dégg nga, yëpp xéwénal, ñu xéwénal ko ci lu amul benn problème. Ñu daal di dem wàcc sa zawiyam bu barke booba, mu wàccee ñu ca saalam bu yaatu ba lool, teral ñu, teral ñu, teral ñu bañ julli tisbaar. Ca la doxal ñun dem ca benn muqaddam bu mag bu ñuy wax as-Seydi Alxaaji Ali Mustafa wi, dégg nga, ci këram gu yaatu gu rafet ga fa la ñu dalal. Dégg nga, Alxaaji Ali Mustafa wi nag, dégg nga, moom moo nekkee, déedéet, kooku gunge woon leen lay wax, moom mooy zaawiya bi nekkee ci Tanja, ci ñi ëpp alal ci Tanja la bokk. Kooku noonu dalal Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, moo defal ñu maduba boo xam ne mboolem lekk yoo xam ne min nañ ko ci Maroc ak ay naan, bàyyi mun a teg na ko. Ndeysaan, bàyyi ne bi ñu lekk ba pare ñu dem julli tisbaar, tàkkusaan boog, dégg nga, après ci lañ dem ci beneen këram. Biñ demee ci këram googa la mujj ànd ak ñun dem ci borom gaal gi nga xam ne mooy bato bi nga xam ne ci lañ war a jugee, ci lañ war a dugg, dégg nga, daal di dem fañ war a dem. Biñ defee loolu ba dagg këyiti bato bi nag, ci laa dellusiwaat Faas. Guddik àllarba la ñu invité benn waay bi ñu wax ak Alqaid Abdusalaam Assaidi. Guddik àllarba gi mu invité ñu, defal ñu maduba ngan, defal ñu ganale bernde boo xam ne macha Allah kenn xamut. Mu ne waaye Seydi Alqaid Abdusalaam Saidi moom, bàyyi mu ne gëstukat bu mag la ci tariqa Tijaan ak mbóoti tariqa bi. Ba daal mën naa wax ne ijtamaa indahu min asraari tariqati ma lam yakad yajtami inda ahadin. Lim dajale ci tariqa bi, ci ay mbóoti tariqa bi, mën naa am sax keneen ku dut moom dajale wut ko. Waaye déglu ko ak Baay. Baay mu ne bi ma ñëwee daf maa génneel mboolem lu ma am ci mbóoti tariqa bi, teg ko ne ma damaa sàkku nga eesalal ma ci ndigal. Baay mu ne ma joxaat ko ci ndigal ba pare jox ko yeneen mbóot yoo xam ne amut ko. Ndeysaan, sey yeneen mbóot yoo xam ne moom xamu ko. Bi demee nag ba ci yor yoru bisu àllarba ba la ñu am kuy ñëwal di ziara. Gars yi, mbokk yi ñëwal ñu di ziara, ñi ñëw di ñaanlu, dégg nga, ñu ñëw di ñaan ngir seen bopp, dégg nga, ñoom ñëpp macha Allah ñu am fa waxtu wu yaatoo yaatoo yaatoo. Baay Ñas mu ne foofa lañ ma wanee Jawahirul Maani ci loxo Cheikh, ci loxo bo, dégg nga, Ali Alaaji Ali Harazim. Jawahirul Maani bi Cheikh Ibrahima Niass amee woon, bi nga xam ne amul Maqsadu Ahmad, Mawlana Cheikh Ibrahima mu ne foofu lañ ko wanee moom. Ak karawu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu foofu ci Tanja, ak karawu Cheikh Tidiane. Mu ne muqaddam bi ne ko ah, ñun waa Tanja de war nañoo sant Yàlla, ñun daal Yàlla danañuy wërsëgal ñu am ngan ci xalifa Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu. Ñoom nii lañ déparé, nekk ca ngan ga, nekk ca, nekk ca, nekk ca, ba mujj gi daal Cheikhul Islam Mawlana Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu nee na mboolem muqaddamu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, dégg nga, ñi amee tariqa bi, rawatina ko ñu wax Seydi Allal Bu Kasaani,
Nga Seydi Allal mii am na taarix bu neex ci diggante moom Cheikh Ibrahima. Seydi Allal ku doy waar la woon. Seydi Allal Alfasi, Seydi Allal danaa koy nettali lépp. Seydi Allal dafa dajeeg Baay ci mu'tamar wa alamil islam yi ci Saudi Arabie, ñuy waxtaan. Seydi Allal ne booba nag xaw na miinante na ak Baay. Seydi Allal ne Senghor dafa tëj kii Mamadou Dia, ma ngi ko tëj ca kaso Kédougou ga. Ñun nañ dem, ñun waa Rabitatu alamil islam yi, ñu toj kaso ga, génnee Mamadou Dia, Senghor daf koo tooñ. Mu ne Cheikh Ibrahima daal di jóg yëkkati loxoom, bi mu yëkkatee loxoom ne ko: Allal, yow yaay wax loolu? Seydi Allal, yow Maghrib nga dëkk di Maroc, xanaa Maroc amul ñuñ fa tëj? Hijaaz bii ñu toog xanaa amul ñuñ fa tëj? Misra, Égypte xanaa amul ñuñ fa tëj? Maa ngi wax ne bala ngeen a egg Kédougou ne da ngeen toj kaso yi, toj leen seen kaso yi dëkk bii, ngeen génnee ñi ngeen tooñ tëj fa. Dégg nga, su loolu amut bu ma déggati wax jooju. Cheikh Ibrahima nii la waxee ak Allal rek daal di toog. Te Allal ku wegaloon, kenn ñemewut ko woon. Seydi Allal Alfasi kenn ñemewut ko woon. Gannaaw ga nag Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop mu ne Seydi Allal dañee naa moom ne ko: yow sa baay li ma def, maa ngi dajeeg moom ci kanamam mbooloo, dégg ko nanga ma naan bàyyi na ko hee. Oustaz Baram ne ko hee, kooku de yëgul ne def na loolu sax moom, huwa yaduru ma al haqq haythu ma daara, fu dëgg xaw rek la jëngaaw moom. Cheikh Ibrahima tukki nii loolu la daan def. Gannaaw ga la Oustaz Baram nettali li ko Seydi Allal wax, bàyyi na ko ah loolu la wax, baax na, danaa ko seeti. Mu ne Seydi Allal moom tam bi ko Oustaz Baram waxee na ko bàyyi na la seeti, moom tam Seydi Allal ne déedéet, moom du xaar bàyyi di ko seeti, nañ ko wax tamit bàyyi na mu dem seeti bàyyi radiyallahu taala anhu. Seydi Allal moom mu ngi fa woon ak ku ñu wax Seydi Mouhamad Muhiddin. Dégg nga, bàyyi nag radiyallahu anhu mu ne gannaaw jullit tàkkusaan, dégg nga, tàkkusaan encore de, tàkkusaan gën egg woon fa, gannaaw jullit tàkkusaan nga lañ dem pour dugg ca bato bi ñuy wax Holt, benn bato boo xam ne Holtu lañ koy wax, nga xam ne saxaar ci bato bi di génnee sax. Bàyyi moo am yitte di seetlu di seetlu, man bato Banjul bi saxaar si muy génne xaw ma nu mel, te ñaata fukki yoon laa ci dugg. Bàyyi mu ne bato bi ñëw Holtu moom saaxibatu, dégg nga ko, daxnatu zarqa, mu ne saxaar si muy génne dafa bulo, saxaar si muy génne dafa bulo ci Yàlla. Mu ne waaye baaburun saxiir, benn bato bu ndaw la, maliix mustaid li naqlil xujjaaj kulli sana, bato la bu ndaw bu em bu rafet boo xam ne moom pour yóbbu ajkat yi rek la, aj ci at gu nekk. Moom nag ci lang ci tefesu ci terminalu Tanja bi, Tanja, foofu lay faral di déparé. Bato bi nag dañ ko préparé ay garde corps ñoo xam ne pour rendi maanaam yi ñuy lekk, ay xar yeeg bëy yi nga xam ne moom la ñuy faral di mission ñu di ko lekk. Dañoo pare ñoo xam ne rendi rek mooy seen liggéey, ñoo xam ne togg rek mooy seen liggéey, ay jullit. Mu ne loolu ndeysaan moom la moom lañ préparé bato. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu daal di ndeysaan départ. Waaye nag bala maa dem ci départ ak bàyyi dem foofu noonu, Cheikhul Islam, gis nga muqaddam boobu ma la mujjoon a wax, Baye radiyallahu anhu, mu Alaaji Ali al Mustafa bi moomu, Baye radiyallahu anhu ne benn bés rek, waaw, mu ne benn bés rek muqaddam bi daf koo jege si ne ko: depuis ba nga ñëwee ba léegi maa ngi listixaara di seet ndax yow la, waaye tey daal dafa am lu ma ñëwal, yaqazatan bayna nawmi wal yaqazati, ataani aatin bayna nawmi wal yaqazati, dafa am lu ma ñëwal diggante maa ngi nelaw nelawuma. Waaw, mu ne ma: sir ila fulaan indahu lmiftaax, mafatih, waaw, indahu lmiftaax, noonu la ko waxee sax, demal ci diw moo amee caabi yi, demal ci diw moo amee caabi yi. Mu ne loolu la ko waaj wax, demal ci diw moo amee caabi yi. Cheikhul Islam moom mooy borom caabi yi, moom mooy borom ubbi yi, demal ci diw moom moo amee caabi yi. Loolu dafa leer. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo amee caabi yi di, waaw, caabi yëpp Cheikh Ibrahima moom moo leen amee. Xoolal Baay radiyallahu anhu ba mu jógee Minan jëm Arafa, dama jàll lu bari, dafa ne: jaa al bisharatu aya marzuqu mukarraran innani al marzuq wa faada minni durar al maani duna taamulin wala taani man zaqaha yasiru sayra al abadi yajni al maarifa bi fadli madadi. Dégg nga, ah, ruxtu ila al xayf safaalil waqtu ma'i ahibati wa fii bit. Loolu la njëkkee. Mu ne mbégte yi dañ maa ñëwal Kaddu yoo xam ne kaddu yu bégte la, ne ma ee yow mu ñu wërsëgal mi, maanaam mooy yow mi nga xam ne caabi ubbee yi coow la ne. Mu ne ñu baamu ko ne ma yow yaay ku ñu wërsëgal. Mu ne wurus yi maanaa yi di bëbb ci man Alaaji Ibrahima Niass ci lu amul benn def-def la ak benn coono. Képp ku ko mos da nga dox dox dappet, maanaam di dox ci Yàlla te doo mas a taxaw. Dégg nga ko, da nga dagg meññetu maarifatu billaahi ci ngëneelal sama tëbb. Kon kuy dagg meññetu maarifatu billaahi, dégg nga, bul ndamu mukk ne yaa ëpp nit ñi maarifa. Fan yële maa ngi gis benn vidéo benn xale, man bu ma mënoon a am numéro téléphone am dana baax ko noonu, danaa ko laaye biir bu baax, ndax man bëgguma di attaquer nit ci internet. Ma nga naan tund wi képp ku fiy muqaddam nappaaje naa la. Yow muqaddam Baay Ñas yi da nga leen a mën a nappaaje. Képp ku fi muqaddam danaa man nappaaje naa le, man maay xam naa su ma waxee kàddu gi mu wax sax mën naa am nit ñi xam ko ba dimbale ma ci ma mën a am numéro téléphone am. Mu naan man maay muqaddamu Petite Côte bi, maay muqaddamu Petite Côte bi. Dégg nga ko, ku ma muqaddam bu ma ñëwal naa la, man nappaaje naa ko. Ku ko weddi na ma invité wala ma invité ko. Ñun invité wante, ñun bu ñuy invité wante ñun pour jëriñante ci Yàlla, laayante biir la, waaye nekkul ne pour nappaaje wante. Ay dóor naa ko, ay maa ko mën, ay loolu du bàyyi, du bàyyi, caaxaan la, fola loolu fola. Cheikh Ibrahima Niass mu mën a yare nii radiyallahu anhu mësul jaay kenn daraja. Boo demee ci Jawahirul Maani wala nga dem ca Rimaahu Hizbir Rahim fi Nuuri Hizbir Rajim, téere Cheikh Omar boobu nekk ci biir Jawahirul Maani, bi muy lim charte tariqa Tijaani, Cheikh Tidiane bi muy wax charte tariqaam bi dafa ne charte yi ma wax ci sama tariqa bi nag tegtalewul ne damay jaay ne man maa gën yeneen sëriñ si, waaye dama bëgg a wax rek ne mbir mu ma nekk am na charte, man lii mooy chartaab sama tariqa bi. Yow nga nekk ci biir taalibe Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhu, Cheikh Ibrahima di si sa njiit di borom faydu, nga naan ci faydu am dara ci maarifatu billaahi, di wax naan yow yaay sëriñ fii, yow yaay muqaddamu fii, yaay muqaddamu faa, yow yaa nappaaje muqaddam sàngam. Loolu du bàyyi radiyallahu anhu, loolu rafetul sax. Ah, maa ngi ñaan audio bi sax ku dégg mën na koo jàllale, nga wax ko ne ko sa benn mbokku taalibe mu ñu wax Ahmad Dame Niang moo lay laaye biir di la wax ne loolu du kii, du ndam, te yoon woowu baaxut. Cheikh Ibrahima Niass moo rawoon ñëpp, ëpp xam-xam ñëpp, te mus koo jaay kenn. Mbokki sëriñam yim daan daje yëpp daf leen di lëng, macha Allah, di laayante biir ak ñoom, ñim tane mu di leen dimbale. Ñun bu ñu bàyyi dimbale wutoon, kan la ñu gën? Yow mi oote woone muqaddam nga yow ba war a mën a nappaaje muqaddam yi, kan moo la dimbale ci xam-xam boobu? Foo jëlee xam-xam boobu lu dul ci biir fayda? Ndax da nga mas a dégg borom fayda ne moom mi ngi nappaaje benn sëriñ? Ñu ngi lay laaye biir, mbokku taalibe, ñu ngi lay laaye biir. Loolu baaxul, bul defati loolu. Loolu bokkul ci daawa. Loolu bokkul ci daawa. Dafay tax yeneen muqaddam yi ameel la benn xeen, te loolu wërta nekk. Benn muqaddam wërta ameel benn mbokk muqaddam xeen. Dégg nga ko, nañ moytu loolu, nañ moytu yooyu mbokk yi, nañ moytu yooyu, nañ bëggante, nañ soppante, nañ àndante. Dégg nga ko, nañ éneante jàmm. Loo tane sa mbokkam taalibe, dimbale ko ci lum tane ci yow. Kenn xamut lépp, kenn xamut lépp, kenn xamut lépp, billaahi kenn xamut lépp. Nettali naa ko bi may def tafsiru Quran, ma ne benn muqaddam toog na fi ne salma chita, lu ko nit laaj mu tontu ko. Benn xale moo jóg ne ko xaj bu mat mukallaf nan lañ koy xamee? Loolu rek la ko laaj, mënu koo tontu. Ah, kon nañ dimbalante bu baax a baax te bàyyi yenn kii yooyu noonu. Yooyu daal moom àndut ak faydu, yooyu moom du bàyyi. Maa ngi jégalu nag ci waaw, waaye man façon yooyu su ma ko déggee damay mébét am numéro téléphone yi borom oo ko waxtaan ak moom ci suuf ci njëkk ak teraanga. Waaye rek man moom yëg-yëg gi ba xasee ñëw calculé tuma waaw. Ala kulli xaal, tukki moomu Cheikh Ibrahima Niass tukki radiyallahu anhu, li ma la ci mosal ko néew parce que mënu ma koo jeexal. Dégg nga, yow gis nga si njëriñ yi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, njëriñ yi nga xam ne moo lamboo tukki Mawlana Cheikh Ibrahima mi radiyallahu taala anhu, yow gis nga ko. Bàyyi alxames la déparé woon Kaolack, bato boobu di xóoltu, bis bi mu koy war tam tàkkusaan la, alxames, alxames tàkkusaan, fekk booba jant baa ngee waaji sox, guddig alxames, waaw, guddig alxames, fekk booba daanaka genn guddi moo des ci weeri Shawwal pour Zulhijja daal di teeru. Bàyyi daal di dugg ci bato ba, daal jàngaat laaya ja, bismillahi majraa mursaa inna rabbi la ghafurur rahim. Yàlla tàggatal ko bato ba lool. Dégg nga, ñu génn foofa daal di dem Jaar fële nga xam ne ñu seen Laskandariya bisub talaata ca ngoon lañu seen Laskandariya ca Égypte. Waaw, Port Saïd, fi ñuy wax Port Saïd, ñu àgg fa daal di romb guddik àllarba. Ndeysaan, mu ne nag biñ eggee Port Saïd foofu am ci mbokki ajkat yi ñoo xam ne ñoom dañoo wàcc foofa jaar Égypte. Bàyyi mu ne waaye ñun munuñ faa jaar, ñun mujjuñ faa mën a jaar. Noonu la Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu daal di continuer. Waaw, bàyyi continuer. Mu ne gannaaw bu leen seetkat yi seetee, dégg nga, la gaal gi daw jëm ak ñoom Suisse. Biñ dawee ba jant bi di fenk lañ seen statue bu mag boobu noonu ñuy wax safiratu Suisse, le canal Suisse, li ñuy wax canal Suisse, moom lañ seen. Mu ne gaal gi commencé wàññi nag di daw ndànk, ñu di ko xool di bànneexu, macha Allah, ca xool ga. Dégg nga, ñuy mu ne natanazzahu bin nazari ila al barari wal ashjar wa tulul wal jibal wa dalika ahsanu shay'in fi a'yunina li tuuli al ahdi bihi. Léegi nag baat biñ daan wax mu ngi nii, baat bi ngeen daan dégg ma daan wax naan Cheikh Ibrahima garab yi ak miir yi ak montagne yeeg ñëpp ñu ngi naan ko ça fait longtemps yaa Cheikh Ibrahima. Dégg nga ko, long time yaa Cheikh Ibrahima, wax ji mu ngi nii. Bàyyi nee na ñun ñu nekk di xool miir yi, el baraar yi wal ashjaar ak garab yi, wa tulul, dégg nga, kundi yi, jibaal, montagne yi. Bàyyi ne looloo gën a rafet ci sunu bët yi ñu di ko xool ngir lan? Li tuul ahdi bihi, ngir yàgg ak miineel guñ ko miin. Tuulul ahd, maanaam buñ ne la taalal ahd mooy dat bi yàgg na, maanaam gëj nañoo gisee daal ci gàttal. Waaw, tuulul ahd mooy diir bu yàgg, li tuulul ahd bihi. Bàyyi bi mooy ajam gu njëkk. Léegi mu ne la ngir daf koo gëj a gis, li tuulul ahdi bihi. Ah, kon macha Allah, ñooñu mi ngi noonu, affaire baa ngi noonu. Cheikh Ibrahim nag noonu la demee. Dégg nga, guddik alxames la ñu egg fi ñuy wax Chatri Jidda. Dégg nga, ngoon ak ajjuma ñoom tijaan yëpp ñu def zikkaru juma ci biir bato bi. Ba ñuy pare zikkaru juma ji rek ñu dégg bato bi di klaxonné, di wax ne ñoom egg nañ Rabixu Juxfa, fi ñuy wax Rabixu Juxfa, di bëgg a wax ne képp kuy dem Màkka mën ngaa xormaal, mën ngaa def sa xarmaal foofa noonu. Bàyyi na ne ñu kontaan lool, am teraanga. Bàyyi ne fekk ñun ñi àndoon ci biir bato bi ñetti xaaj ñoo fa ne. Déedéet, ñetti xaaj ci biir bato bi ñoom ñoo xarmal, waaye ñi ci des ñoom ña ngay dem Madinatul Munawwar direct. Waaw, ndax biir bato ba 266 ajkat ñoo fa nekkoon, 266 ajkat. Waaye biñ demee ba bisi samedi, biñ jullee suba ba pare rek lañ gis Jidda. Biñ gisee Jidda nag ñu préparé pour wàcc foofu nga xam ne mooy Jidda. Dégg nga ko, biñ demee ñu wàcc Jidda, macha Allah, préparé ba jant bi génn ba xaw a tàng rek la ñu jaar fa ajkat yi di jaar, xool sunu kayit yi, def ay mbir. Dégg nga ko, ñu nekk fa samedi, ca dimanche ja, ndeysaan, ca ngoon sa nga xam ne moom moo doon 11 fan ci weeru Zilqaada la ñu war suñ warukaay ba pour jëm Taybatul Xarra, nga xam ne mooy Madinatul Munawwar. Dégg nga ko, sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy daarul hijrati, di manbaul ulum wal maarif wa diin wa salaax. Ñu dugg oto pour jëm fa, muy yoon wu doy waar. Bàyyi nee na biñ demee ba bi jant bi di so bisab altine, fekk dog na ñaari marxala, la ñu wàcc pour julli ñaari gaye yi, muy timis ak gaye. Bañ demee ba guddi ga sori, ñu fanaan place bu ñuy wax Rabix. Ñaari place yi ñu romb balaa ñuy wax Rabix, benn bi Zehbaan la tudd, benn bi Tóol. Yooyu yëpp taxaw nañ fa, waaye ñun Rabix lañ fanaan. Bañ jullee suba ñu continuer ak oto bi di daw ba amaat ñaari marxala. Dégg nga, ñu wàcc ngir lekk. Bañ lekkee ba pare ñu daal di continuer. Dégg nga, bañ eggee Zul Xulayfa, nga xam ne tey biiru Ali yi lañ ko tuddee, karamallahu wajhahu, ñu daal di fa wàcc, daal di sangu, yéene pour dugg Madinatul Munawwara, julli ñaari rakaa, Dégg nga, julli tàkkusaan ba pare daal di dugg Madinatul Munawwar. Bàyyi noo duggee Madina? Mu ne dama dugg rek joxoñ yonantu ne ko la boobu àgg gu ca xabru ba de. Duggoo rek dafa ne la qad aadani shawqul mubarrixu isdana madara habibillahi wal jismu a'lam madaaru aminillahi markazu sirrihi alayka salaamun bi ta'addubin muqrina madaarun lana minhu al-ulumu tafajjarat wa jibrilu fihi xaadimun falahu lhana waqa allahu zarqa adduxaani kama waqa Canada bi wasli lil habibi ala sana. Mu ne cofeel gi nga xam ne daf may xett di ma sonnal waxtu wu ne, cofeel gi jëkkeeku waat na ba ma jegee ziyaare kaayu soppet Yàlla bi, sama yaram bi vibré, vibré, yaram bi dafa vibré. Fii mooy ziyaare kaayu kóolute Yàlla gi, fii mooy centre mbootam Yàlla bi. Yàlla na jàmm nekk ci yow. Nga xam ne ñaan gii ma lay ñaanal maa ngi ko lënkale ak teggin. Ziyaare kaay bii mboolem fànni xam-xam yi fii la ñuy ballee. Ziyaare kaay bii mooy fi nga xam ne Jibril mbindaan la fi. Maa ngi ndokkeel ziyaare kaay bi. Dégg nga ko, Cheikhul Islam radiyallahu taala anhu mu ne topp ma way yonent bi nag ne ko ataaka rasulullahi zawrun muaffirun xudaydan lada ataabi babika mu'siran wa yatlubu minka albasta walfayda waljada ataaka muhibban fi lhuquqi muqassira. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am mbooloo délégation ñu ngi nii di la ñëwal, ñëwal nañ la. Ñoom ñëpp ñu ngi diri seen lex yi parce que booba bàyyi délégation la, ndax mi ngi ànd ak ñett jugee Sénégal te leer na ma ne am na ñeneen ñu mu àndat ba mu demee foofu. Dégg nga ko, mu ne ko ci soroon bunt bi lañ nekk di diri suñ lex yi, ñu ngi sàkku ci yow bast mooy happiness, bast mooy maanaam réussite rek, ak faydu ak tab maanaam tabe xam-xam daal. Dégg nga, ab soppe dikkal na la boo xam ne ku gàttañ lu la ci xàq yi ko war ci yow. Bàyyi nag bu fekkee moo gàttañ lu ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, man xaw ma ku matal ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi noonu la nuyoo yonantu bi, xam naa foofu la ñuy emale waxtaan bi. Radiyallahu anhu, nuyu ko nuyoo boo xam ne wax na ko assalaamu aleyka ayyuha nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuhu 100 yoon, daal di nuyu ñaari xalifaam ya ak yeneen xalifa ya. Dégg nga, alul bayt nuyu leen, daal di jàng aya alquran ja walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadullaha tawwaban rahiman. Bi mu paree daal di jàng salaatul fatihi 70 yoon moom baay mu ne ñaanal boppam, ñaanal way juróom yi, ñaanal ay mbokkam, ñaanal mboolem ku aju ci moom di taalibeem, ñaanal jullit yu góor yu jigéen ñi yëpp, ñi mu'min ak ñi nga xam ne muslim lañ. Dégg nga, ci la nag aw way wadd ci moom pour mu way ko, wala ay way sax yoo xam ne yi nazm la, yi nasru la. Nasru yi nag moom après takkuñ leen bañ mën leen def ci téere bi, waaye nazmu bi mooy yaa rabbana bil Mustafa wal ali wa bil atiqi nat bi zil xilaali wa bi abi xasin Ali sha'nil mudhiri al imani wal ihsani wa ma xawatu al xujratu sharifa wa rawdatu zahiratu al munifa. Ba way wa jeex, te way wa fam jeexee mooy summa salaatu wassalaamu al abadi ala nabi Mustafa Muhammadi wa alihi wa sahbihi al ala man dawaqul bilada bil islam. Nii la bàyyi duggee fi nga xam ne mooy Madinatul Munawwar. Lii mooy tukkim baay bu njëkk radiyallahu taala anhu. Xëy na bu ñu ci xaal bi touché danañ laalaat dara ci tukkim yeneenam yi, waaye daal lii rek la ñuy def ñun pour dalalee ko Mawlaay Cheikh Mouhamadoul Mahi xaadimul ummati, nga xam ne tànk bi nga xam ne Cheikh Ibrahima moom la daan yëkkati, da nga ko, ak barab yam daan jaar pour ñëw ci dëkk yi, di dem ci dëkk yi nga xam ne ca la daan dem di wax ne taqaazafahu al ajwaau sharqan wa maghriban yubiinul huda fi alan wa qaalan wa xaalan. Cheikh Mouhamadoul Mahi tànk yooyu rek lay yëkkati. Yal na Yàlla indil ñu ko ci jàmm, Yàlla may ñu ñun tam ñu mën koo teeru teral ko, dégg nga ko, Yàlla indil ñu ko ci jàmm moom Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi xaadimul ummati, ñu mën a ànd ak sunu xalifa, sunu njiit al imam Seydi Mouhamadul Muntaxa Fay, ñun ñëpp ñu nekk ci gannaawam, parce que tey ku nekk Gàmbi di taalibe Cheikh Ibrahima rek moo nekk ci sa kanam, dégg nga ko, ñi man koo teeru ci jàmm. Ma ne mbokk yi, man en tant que parole maa ngi wax ne, dégg nga ko, parole la, maa ngi wax ne nañ def fair play, nañ yóbbu jàmm, kenn bu mu xeelu sa morom. Koo dajee rek jàppal ne xaadimul ummati la. Ni nga defee xaadimul ummati ci sa xol bi, ni nga bëggee Cheikh Ibrahima, bëggee ko sa mbokki taalib yi nga xam ne ku la dëgg baal ko, ku la xapp ndox baal ko, dégg nga ko, ku la xeelu baal ko,
Bu kenn jàppante kenn, ñëpp nañ ëmbalante. Mawlaay Cheikh Mouhamadul Mahi xaadimul ummati, xolam bi ni mu ko defee ci biir Gambie ak waa Gambie ba tax muy ñëw biir Gambie feetoo ci fi ndam lam am fële ca Soudan, ñun tam suñ xol yi nañ ko ci def moom Cheikh Mouhamadoul Mahi. Te def ga la koy dëggal mooy ñun ñëpp kenn ku nekk sa xol bi nga def ci sa morom, ñu àndandoo ñun ñëpp jàppalantoo ndax ñu am doole. Sama benn maam daal na firi, maam Ali Ndiaye lañ ko doon wax, dégg nga, moom ci xaadimi maam Cheikh Satu yi ñang yi la bokkoon. Daana wax ne lii arab di wax ne aljamaatu rahma, moom ni mu koy firi mooy aljamaatu mbooloo mu bennoo àndoo bokk doole, rahmatun luñ songu daan ko. Moom loolu la ko daan firi, luñ songu daan ko. Dégg nga, lii ñuy am nii ñun, lii ñuy am nii nii nii, àdduna bi benn réew amu ko. Mooy lan? Cheikh Mouhamadoul Mahi def na loo xam dafa jafe woon àdduna bi yëpp, ku weex ak ku ñuul, jullit ak ku dut jullit, kilifa ak ku dut kilifa, diplomatie ku dut diplomatie, ministre ak président ak, dégg nga ko, chef d'entreprise ak chef d'armée ak armée ak, dégg nga ko. Barke dem wax naa ko ci télé bi, man a réew Gambie sax xale yu juddu bees sax turu Darfour miin nañ ko. Darfour am na soldat yu bëri buñ tabaxee kër dem Darfour la. Fi mu toll nii buñ jàppee bis pour war a dem, président war a dem, dafa am soldat yu war a dem Darfour, da nga gis ñoo xam ne dañuy dem ci yenn sëriñ si di leen ñaanal ne nañ leen ñaanal pour ñu bokk ci sélection bi, parce que xam nañ ne ku dem boo ñëwee rek affaire yi baax. Ñoom ñëpp mu tëleen. Cheikh Mouhamadoul Mahi daal di ko def moom. Bi mu ko defee première sortie après loolu mu ne Gambia la. Gambia liñ xam nañ ko am, xéwal gu rëy mi ngi ñuy ñëwal. Waaw, xéwal gu rëy mi ngi ñuy ñëwal. Yal nañ ko xattan, yal nañ xattan xéwal gi, yal nañ xattan xéwal gi, yal nañ xattan xéwal gi. Bu ñëwee mboolem lu mu fekk Gambia ci wéradi, ci ñàkk, ci ñàkk juboo, ci ñàkk àndoo, ci ñàkk xam-xam, dégg nga ko, ci ñàkk xol bu yaatu, ci ñàkk xam Yàlla, ci ñàkk tumaninatu, ci ñàkk dal, maa ngi ñaan ci maxwuk Muhammadul Maahi, yal na ko far, dégg nga ko, tuur ko foo xam ne, dégg nga, fu kenn newut la, dégg nga, mu bàyyil ñu moom tawfiqam ak xéewalam, wér gaag lépp loo xam ne soxla nañ ko rek, yal nañ ko fa bàyyi, yal nañu ko fi bàyyil. Waaye buy demit moom tam ànd ak lépp loo xam ne loolu la ñuy indil ci jàmm. Lii rek la ñuy tënkee suñu waxtaan wi, tëjee ko foofu, te xam ne tukki Mawlana Cheikh Ibrahim yi nga nekk di jàngal rek mooy tukki Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi xaadimul ummati. Kon ñu bàyyi ko xel incha Allah, te bu kenn tardé, bu kenn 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 tardé, dégg nga ko. Kon nag Gambia affaire bi mi ngi noonu. Gambie Yàlla yàgg na leen a defal teraanga, daf leen a yàgg a defal teraanga. Waaw, Yàlla daf leen a yàgg yàgg a defal teraanga. Te loolu macha Allah jàngalekat yi taarix yi waxtu wu nekk danañ koy jàngale. Waaw, waxtu wu ne danañ koy jàngale. Baay yàgg na fee jaar di dem, ndax tukki moom mu xamdan liman allamana fil baqara ahkaama hajjil bayti xiina zakar ajam googu Gambia fii la jaar. Waaw, rakibtu fi sabaaxi min Dakara wa markabi li batushin qad taara wajadtu qawmi yatarannamuuna li dikri rabbi yatawajaduuna kama taraktuhum kada bi kawlaxin qad sakiru li dikrihi baxin baxin. Dégg nga, waree naa Dakar avion jëm Batochata mooy Banjul, fekk naa sama gaaya ña ngay zikar, ña ngay teewlu seen borom subhanahu wa taala, comme na ma leen bàyyee ci Kaolack, ñoom ñëpp mandi nañ ci tudd Yàlla. Est-ce que mbooloo ma fii habibi bahjatul qudaati Abdul Ilahi waarisu suraati, Abdoulaye Ndiaye Jarga, Abdul Ilahi waarisu suraati boobu, dégg nga, déedéet, Abdoulaye moomu ku ñuy wax Abdoulaye Cissé la, mu ko laajte dañ ne ma ku ñuy wax Abdoulaye Cissé la. Daouda, maam Daouda Diak, Ousseynou, maam Ousseynou Touré, wal Kabiru Mawlaay Cheikh Mouhamadul Kabir Faye, kaza Abdoulaye, kooku mooy maam Abdoulaye Jarga, maam Abdoulaye Ndiaye Jarga, wa Shahiru, dégg nga ko, maam Abdoulaye Ndiaye Jarga, dégg naa Lancaster la dëkkoon ci Banjul. Badara Thiam xam nañ ko, Hibbunal Mufaxamu wa Cerno Jaañ xam nañ ko, Sayyidul Muaddamu waa Gambie ngoogu di. Wallahu yashfi shaykha, wallahu yashfi shaykha dhal maasiri, yal na Yàlla saafara mag ma borom jeexit yu màgg ya. Kan la? Omara fa huwa zinatul akabiri, Omar Faye, kooku mooy taaru mag ña, Mawlana Cheikh Omar Faye, dégg nga ko. Kada rijalun wa nisaun qad sabaq nazaratuna lahum wa faada man sabaq. Niki noonu ay góor ak ay jigéen ca Banjul Nga xam ne sunu gis-gis ak sunu xoolin bi jiitu na ci ñoom. Képp ku dëggu rek texe. Nañ ànd ak dëggu, mbokk yi, nañ ànd ak dëggu. Bàyyi teg ci minum fatal fityaani Ibrahima Jaxumpa wa huwa aalimun xalimu. Ibrahima Jaxumpa mooy Gaaba Jaxumpa. Bàyyi ñaanal leen archatuhum, yal na Yàlla jubal waa Gàmbi. Wa asalul ilaha, maa ngi ñaan Yàlla fawzal mala, texeeg ak gañeeg mbooloo mooma, wa ablagat munaha, te mu jotal leen seen càkkutéef. Lii la bàyyi ñaanal waa Gàmbi. Yoon bii Badara Thiam moom mu doon wax mooy way juri ñoom Kappu Thiam, ñoom Aruna Thiam, Cheikhou Maas, dégg nga ko, gaa yooyu noonu. Daouda Diak number 3 Lancaster, maam Daouda Diak, dégg nga ko, macha Allah. Même waaw, Alaaji Souley Mbeng, nee nañ ma ku ñuy wax Alaaji Souley Mbeng, Mawlaana Cheikh Ibrahim, yoonam boobu mu fi jaaroon bi bàyyi waree dem, moom moo dog ticket bi Cheikh Ibrahima tukki. Kooku kenn du ko fàttee te xam nga ne kon ndeysaan mooy bi muy jaar fii pour dem Nigéria, parce que fii la jaaree pour dem Nigéria, waaye yoon boobu yoonu tukki la woon rek. Dégg nga ko, Cheikh Ibrahim daal di jaar dem Sierra Leone, comme ni mu ko waxee noonu, ila Sierra Leone ila Takuradi xaqan fa rabbi waahibi muraadi. Kon nag yii lu tax ñu di ko nettali rek mooy li nga xam ne war nañu ci préparation, dégg nga ko, Maulana Cheikh Mouhamadoul Mahi. Nañ ubbi xol yi balaa ñuy ubbi suñ kër yi, balaa ñuy ubbi suñ néeg yi. Amut benn njëriñ ñu am ñu ñuy ignorer wala ñu ñuy xatal wala te Cheikh Mouhamadoul Mahi bennale, dégg nga ko, ak waaw yu mel noonu ak jàmm, moom moo ko tax di dugg ci bépp réew boo xam ne dugg na te fu mu dugg dana fa am ndam. Képp koo ci xam ne nag ay dafa am yu nekk ci sa xol bi ngay dox moom ci sa biir mbokki taalibe yi, kooku ci yow la des. Sëriñ bi mën naa dem ba ñibbi te yow doo jëriñu. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal, parce que jëmmi njëriñ mooy ñëw, nañ fexe jëriñu. Dégg nga, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne ki àndoon ak yéen ci waxtaan wii ñu doon def am taxaw seetlu dara ci tukki Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, dégg nga ko, tëjee ko tukkim Cheikh Mouhamadoul Mahi mii muy wàcc ak yim jugee, moo doon seen mbokkum taalibe Cheikh Ahmad Dame Niang, Sénégambia. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.